Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, mbokki réew mi, mbokki àdduna bi. Ñu ngi fii ci aéroport Léopold Sédar Senghor wala aéroport Blaise Diagne, Blaise Diagne muy aéroport Diass, ñu gën koo xam ci aéroport Diass, di teertu ci sunu champion bi muy El Hadji Cheikh Dia, nga xam ne nii moo nu demaloon fële ca Dubaï, jël fa ñaareelu toogu ba. Su ko defee moom la ñëw fii tey ngir teertu ko, ànd ak sëriñ daara yëpp ak soppe alxuraan yi. Imam Diop Fadia, mu mel ni sunu champion bi lu néew a des ci ay minutes mu génn, incha Allah. Ñu bàyyi la rek yaag mbokk yi seen réaction bu ci àllandee, imam.
Salaamaaleykum mbokku Sénégal, xanaa mbégte rek ak xol bu set, ndax suñu champion bi nga xam ne vraiment mooy Serigne Dia, jógee Sénégal jëm bitim réew, def fa jëlal bu mag, moom la ñu seet ñu moom ngeen gis nii ci nataal bi, mu ngi nii ci nataal bi. Tuuti ci kanam incha Allah, tuuti ci kanam, tuuti ci kanam incha Allah di ngeen ko gis, ngeen di teg dugal ko Dakar, waaye nag mu nekk dugal boo xam ne incha Allah bi dugal la bu Dakar yëpp war a yëg. Kon yéen waa Dakar, génn leen kër yi da ngeen xaar Cheikh Dia muy ñëw. Génn leen ngeen xaar Cheikh Dia.
Macha Allah.
Ngeen yëkkati seen loxo. Ngeen màggal alxuraan. Ngeen xam ne Sénégal alxuraan la ko gën a terale. Leneen lu
Macha Allah.
Ñëpp ngeen.
Macha Allah. Yow yaay kan?
Man maa Imam Mohamed Diop.
Fadia.
Dañ ma xaw a chargé un peu ci wàllu accueil ak communication.
Macha Allah. Mu mel ne gis ngeen nataal yi noonu le majmuatu ahbabil Quran yastaqbilu wa yastafi bil batal qur'ani alxaaji Cheikh Dia. Macha Allah. Mu mel ni mbokk mi te pancarte bi, tur wi nan la ak fan nga bàyyeekoo ngir tertu si alxaaji Cheikh Dia?
Ñang laa tudd, maa ngi bàyyi ko Touba, ñëw ci concours Sénico bi, macha Allah taala, di ndokkeel suñu mbokk mi ko jël. Bañ ko jigéen nag ñu ñëw fii di teeru suñu sàmm El Hadj Cheikh Dia, suñu ndongo boobu, suñu doom jooju, te ñaan mbokk yëpp ñu génn incha Allahu. Rawatina ahbaabu Quran ak mbokk suñu Alxuraan yëpp ñu génn teertu ñu ko incha Allah, ñu gunge ko ba Ndakaaru incha Allah taala, mu dalal ñun Touba.
Macha Allah. Mu mel ne tey lu ràññeeku ci tertu bi mooy 12e gaynde yi tey dañoo ñëw, ndax dañuy wax ne sunu gaynde ñoom ñoo demoon tabaarakallahu bitim réew jël fa ndam la. Moo tax ñoom itamit waa 12e gaynde tey mobilisation bu rëy la ñu def. Xam naa incha Allah ci kanam da ngeen leen gis ñoom ñëpp, kenn ci ñoom a ngi ni taxaw. 12e gaynde, liñ baaxoon di gis mooy ngeen di teeru football kali, mais tey lan moo xew ba ngeen teertu si ku jël ndam li ci alxuraan?
Ndam alxuraan moom, ndamu alxuraan ndam lu rëy la, rëy na rëy boo xam ne mënoo sax xam ab loolu moo tax ñun suñu teewaay fii, lépp luy Sénégal daal, luy couleur nationale lañ koy
Macha Allah, macha Allah. Mu mel ni da ngeen daan gën a ràññeeku ci football bi, tey ñu gis leen ci alxuraan ji.
Waaw, ci sport lañ gënoon a ñëw. Waaye lii diine la. Waaw, te jëlee ndam bitim réew, kooku daan ko war a teeru. Loolu rek moo indi suñu teewaay.
Macha Allah.
Ndam lu rëy la, ndamul lislaam.
Jërëjëf, jërëjëf. Mu mel ne tey kenn desul. Jëmm ji waa daara ji defe naa ràññee nañ ko, alxaaji Taala, nekk kenn ku ràññeeku ci jàmbaari daara ji, rawatina ci concours Sénico bi. Mu mel ne tey alxaaji Taala, ku gis sa kaala bi xam ne ca concours ba nga jógee ci concours di teeru ku jógee ci concours.
Alhamdulilah, sax Mokhtar, ñu ngi lay nuyu di la ziar, di rafetlu sa taxawaay. Xam naa yow tam képp kuy wax daara ci Sénégal tey ameel na la njukkeel, ameel na la ñaan. Concours lañ jógee, Yàlla def xale bi nga xam tey mooy Moustapha Touré, dëkk région de Diourbel, jël tey ndam li nga xam ne mooy ndamal Grand Prix Sénico. Waxtoo naataangoom Alaaji Cheikh Dia bi nga xam ni moo nekkoon deuxième ci concours bi daaw, dem Dubaï jël fa deuxième place. Ko am fa 99,80. Pour wane ne concours bi concours bu dëgër la. Ndax point yëpp am fii amu ko fii. Ñëw nañ ngir tertu ko, sargal ko. Ci turu kilifa yëpp nag, bàyyiwuñu kenn. Turu ahlu turuq yi, jamaat islami yi, Grand Prix Sénico, fédération bi, ànd ak mbokk suñu daara yi nga xamante ne tey wóolu nañ seen Ibrahima Jalañu ak ay mbokkam, ñëw tertu ko, sargal ko. Ñu xam ne leneen li ñu leen di tertoo ci leneen tam, diine tam am na parent bu jotee war nañ koo tertu.
Macha Allah.
Di gërëm lool nag waa 12e gaynde.
Waaw.
Bu leen neexoon rek ni ca football ba la ñu yem. Waaye boole nañu waa daara tam ci seen mbir. Kon seen mobilisation ñëw indi drapeau Sénégal yi. Loolu tam kontaan nañ ci, dégg nañ sax Mokhtar.
Macha Allah. Mu mel ne lépp liggéeyu Sénico la, te yaa ngi liggéey ak waa Sénico. Liggéey bi lan nga njortu ne moo indi barke bi tey ba mu yegg si fii nii ba tey ay ndaw ñu bari di bàyyeekoo ci réew mi di dem bitim réew di jël ay ndam di indi Sénégal? Mu mel ne tamit Fallou Niass moo jël concours bi ci Afrique première, moom itamit ci Sénico la génne.
Mu ngoog.
Fallou Niass daaw moo jëloon cinquième.
Cinquième place.
Bu Sénégal bi. Dem Côte d'Ivoire jël fa première. Sëriñam suñu Maxtaar Ndiaye wax na ma léegi ni ma 100% la am.
Est-ce que
Kon loolu gën naa wane rek concours bi concours bu am solo la. Lii lépp nag li ñu ko may mooy kii def concours Sénégal, monsieur Abdoulaye Dia, li muy def lépp dañu Yàllaa tax mu di ko def. Sellal gi ci am mooy rogaat ba nëgëni. Ak ñaanuk sunu mag ñu baax ñi. Waaye tam ak taxawaay suñu daara yi. Ndax xale lu ñu mën a wane sëñ Moxtaar, bu sëñ daara yi taxawuloon taxawaay bi ñu war, xale bi am dara.
Macha Allah.
Sëñ daara itam amee nañ jukkeel, war nañ leen a ñaan, war nañ leen a sant.
Macha Allah, macha Allah. Mu mel ne waa Majmoo bi ñu ngi fii, Ahbabul Quran. Xam naa danañ délégué kenn mu wax seen tur, ndax ñoom it def nañ mobilisation bu rëy, macha Allah, ngir teertu si suñu gaynde gi muy Alxaaji Seex Dia. Ah, imam soppe alquran siis, ñi ngi ziyaar yooyu. Lan moo waral sa teewaay tey?
Kontaan rek, kontaan ndax wax dëgg Yàlla ndaw si jógee fii ci réew mi dem ci concours boo xam ne àdduna gépp fa teew, daal di jël ñaareelu place, dafa jaar képp ci sopp alquranul karim, daal di ñëw fi, daal di koy teeru, tatagal, am ci mbégte lool. Wax dëgg Yàlla ñu ngi jaajëfal alquran, di jaajëfal ñooñu alquran karim. Wax dëgg Yàlla ndongo li moom Yàlla ko Yàlla subhanahu wa taala sàmm. Waaye ñaan ndam yëpp Yàlla ko subhanahu wa taala.
Amiin. Amiin.
Yéen di rafetlu seen liggéey bu baax, ngeen dagg seen liggéey daal di ñëw fii ànd ko Yàlla subhanahu wa taala.
Macha Allah, jërëjëf. Macha Allah, ñu sant mbokk yëpp, gërëm leen. Gis ngeen ni tey mobilisation bu am solo bi nga xam ne nii mbokk sëñ daara yëpp def nañ ko ngir teertu si seen ndongo lii nga xam ne tey sagal na Sénégal, siggil na itamit Sénégal. Xam nga foo xam ne nii 63 réew ñoom ñoo fa daje, nga dem fa jël ñaareelu place ba, loolu ndam la, loolu tamit sag la, tabaarakallaahu. Te tey moom mi jël ndam li, ña ko ka ko raw moo ko mag, ña mu raw tamit moo ñoo ko mag. Waaw, ka ko raw a ko mag, ña mu raw tamit ñoo ko mag. Mu nekk xale bu ndaw, ñu juddoo fii ci réew mi, juddoo fii ci réew mi, jànge fii, màgge fii, génne ci réew mi, dem ci concours, jël fa li nga xam ne moom mooy deuxième place. Te it concours daaw bi amoon fii ci Sénégal, nga xam ne bis ni ki tey lañ ko doon amalaat fële, te mbokk ma Moustapha Touré jël première toogu ba, moom mii ñuy teeru tey fii ci aéroport bi, moom moo jëloon ñaareelu place ba, tabaarakallaahu. Moom mi jëloon ñaareelu place ba ca concours Sénégal ba, moo jëlaat ñaareelu place bi fii nga xam ne nii, tabaarakallaahu, mooy ca Dubaay. Loolu nekk ndamal Sénégal, nekk ndamal Afrique, waaye tamit nekk ndamal àdduna bi yëpp, tabaarakallaahu. Mu mel ni kii gis ngeen mbokk yi ak seen mobilisation, macha Allah, kenn ci ñoom desul ngir Yàlla ak alxuraan ngir tabaarakallah. Mbokk yi, ba tey rek ñu ngi fii ci aéroport bu Diass di tertu si sunu jàmbaar ji di Alxaaji Seex Dia. Mbokk mi, tur wi nan la ak fan nga bàyyeekoog lu waral sa teewaay?
Waaw, ñu ngi tudd Mandione Lo, bàyyi ko Mbour. Suñu teewaay tey mooy déplacé wu Mbour ñëw fii ngir teertu si suñu doomu réew bu demoon jongante ji ci li ëpp solo ci bépp jongante bu ñuy jongante ci àdduna, muy concours alquran. Yàlla dogal mu jël ñaareelu place ba. Ah, ñun waa parti du Coran jóge Mbour ñëw tersi ko, ànd ak suñu kilifa Cheikh Omar Fouti Cissé, di ko ñaanal Yàlla itam ndam li jikko, ñaanal ay waajuram, ñaanal sëriñ bi nga xamante ni moo ko doon tàggat tamit ba tey, wax dëgg fa Yàlla, mu dem jongante ji daal di jël ñaareelu place ba. Sunu mbégte nag tey mënuñu koo natt, ndax foo ko natt rek weesu na ko, ndax amuñu lu ëpp ci kaw suuf alquran. Kon suñu doomu réew bu demee jongante bi gañe ko, heure bi fii waroon na fekk mu weesu fii ci ak feesaay. Waaye nag li dafay wane ne rek nit bi li ko ñor rek ci loolu rek lay nekk. Kon nag ñi alquran ñor, ñu bëgg alquran tey, ñoom ñoo fi daje nii tey ngir teesu suñu doom.
Macha Allah.
Ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm.
Macha Allah, jërëjëf. Ñooñu waa Majmuatu Ahbabil Quran lañ, ñoom it nekk jàmbaar. Gis ngeen mobilisation bu rëy bi ñu def ngir teertu si Serigne Cheikh. Waaye beneen champion ngi ni taxaw, ñëw teertu si champion, champion bu teertu si champion. Moom itamit bokkoon na ci sunu champion yi. Fan nga nu demaloon ak loo fa jëlee woon, sëñ Cheikh? Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaw.
Présenté wu.
Cheikh Diop laa tudd. Dëkk Touba.
Mu mel ne Cheikh Cheikhati Cheikh Diop, Cheikh Dia. Aha.
Kenya laa teewaloon Sénégal.
Yaa teewaloon Kenya.
Sénégal Kenya.
Ban année?
2020 bi jàll.
2020. Yaa teewoon ci concours Kenya bi.
Deuxième fois.
Yaa jëloon deuxième. Macha Allah.
Ah, moom mu mel ne bi yoon sarak dem Dubaï, moom itamit jëlaat deuxième. Ban mbégte nga am ak yëg-yëg bi nga yëgee ne jël na deuxième bi?
Kontaan bu baax a baax a baax, wax dëgg Yàlla, kontaan bu baax a baax, ndax koo xam ne sa mbokk la, yéen a bokk li ngeen di def, su amee lu mel ne la nga amoon, macha Allah, da ngay kontaan bu baax a baax, te ànd ko mbokk suñu daara yëpp. Ñaan suñu borom subhanahu wa taala, Yàlla na ko ndam yi jik ko lool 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 lool.
Amin, amin ya rab.
Yeneen ndam yu rëy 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 topp incha Allah.
Macha Allah, macha Allah, am na solo. Kooku mooy Alaaji Cheikh Diop, moom itamit Kenya la ñu demaloon, bokk ci sunuy champion. Moom it 2020 bi weesu moo demoon indil nu ndam li, tabaarakallaahu. Moom it jël fa deuxième place. Moom it sagu Sénégal la, ci champion yi la bokk, macha Allah. Waaye ma ñëwaat ba tey rek ci waa 12e gaynde, ñoom itamit ñu gis ne def nañu mobilisation moom it boo xam ne bu am solo la. Man ñi ma fi gisoon ñëpp sax léegi gisatuma leen, xanaa dañu nekk ci biir. Lan moo waral ñu gis ne mobiliser wu ngeen ñëw, te ñu gis ne 12e gaynde ñaareel bu football kat yi daan ñibbisi lañ leen di teertu ak di leen gunge, di leen supporter? Lan moo waral tey ngeen mobiliser wu ñëw ngir Yàlla ak Cheikh Dia?
Macha Allah, alhamdulilah rabbil alamin. Di wax rek di 12e gaynde. Maanaam boo gisee ñu bind suñu biir, dañoo bind 12e gaynde Sénégal d'abord, maanaam balaa lépp Sénégal. 12e gaynde dafa nekk association bi nga xam ne lépp luy def promotion Sénégal rek, moom mi ngi ci biir. Tey ñu nekk mbégte mu rëy a rëy rëy, ndax lu tal ni adduna bi mu amoon jongante alxuraan, Sénégal dem jël ko deuxième, mooy vice champion du monde. Tey fii war naa fees dell. 12e gaynde nag champion la, vice champion du monde des supporters la. Tey dafay ñëw teeru gaynde alxuraan.
Macha Allah.
Macha Allah. Donc tey ñu ñëw autant tout le Sénégal am mbégte mu rëy, vraiment teeru suñu doomu réew, sargal ko ba pare ànd ak moom mu Sénégal bi delloo ko njukkal. Macha Allah, ñëpp kontaan.
Macha Allah, macha Allah, loolu rafet na.
Champion kooku mooy gaynde alxuraan.
Mooy gaynde gaynde yi, kooku mooy gaynde gaynde, macha Allah. Mbokk mi, gis nga 12e gaynde seen teewaay.
Tey ñu sant Yàlla bu baax a baax. Ci Yonent bi
sallallahu alayhi wa sallam.
Te xam ne tey mbégte li ñëpp ànd ak. Amul sax, lii romb na sax cadre jullit kese.
Ndeysaan.
Mën nañoo wax ne ñëpp ci la bokk, Sénégal, adduna bi yëpp. Am nañu mbégte, am nañu contentement bu rëy rëy rëy. Teeru suñu jàmbaar ji Alaaji Cheikh Dia. Comme ni ñu ko waxee ak jàmbaar ji nekk fële Côte d'Ivoire, mu waroon na ñëw te yëg.
Fallou Niass, sëñ Fallou Niass.
Di sant waa ahlu alquran ñëpp rek. Bàyyiwuñu kenn, sëriñ daara yi ñëpp. Lépp seen liggéey la. Waaye liggéey yu mag ñi la tamit. Sant nañ bu baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla, lii mbégte fa la mën a yem. Alhamdulilahi rabbil alamin rek la ñuy wax.
Macha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Gis ngeen noonu, tabaarakallaahu, taaru na, rafet na. Gis ngeen 12e gaynde ñi ngi nii di ñëw. Boobu léegi benn benn fi nekkoon, waaye gis ngeen leen, dañu mobiliser wu jël oto ñoom ñëpp dugg ci ñëw ne nag bi yoon dañuy teeru gaynde ak alxuraan yi, ndax bu njëkk gaynde yi dem ci wàllu football bi ñoom lañ daan teeru, waaye bi yoon nag dañuy teeru champion bi nga xam ne nii champion monde la, ndax foo xam ne nii àdduna bi yëpp fa dajee, tolloon ci 50 wala 60 réew ak ñett, ka fa jël ñaareelu place ba, kooku nag tabaarakallah mat naa sargal, mat naa teeru, mat naa tatagal moom itamit, macha Allah. Kon ñu jaajëfal rek mbokk yi ñëw yëpp, waaye incha Allah di leen wax ne ci kanam bu génne it ñu àndaat ceeg yéen bu soobee Yàlla, ngir gunge ko, ngir teeru ko, ngir tatagal ko, sunu champion bu mag boobu di Alxaaji Cheikh Dia. Di ñaan Yàlla lafal ko cat, yal na Yàlla doon, yal na Yàlla def ngañaay li doon njiglaayam. Waaye di ndokkeel bu baax i tamit concours Sénico bi nga xam ne nii tey lañ ko doon amal, final bi fële ca King Fahd Palace, doon sargal ñi nga xam ne nii ñoom ñoo jël première ba dixième, tabaarakallahu. Te ki nga xam ne mooy Alxaaji Moustapha Touré, jógee région bu Diourbel, moom it jël ndam la, ñu sargal ko, tatagal ko, jaajëfal ko bu baax a baax, macha Allah. Di ñaan Yàlla Sénégal woy di jël ndam ci kanamu àdduna bi yëpp. Loolu nag sagu mboolem sénégalais yi la, waaye nag sagu sunu mag ñi la, nga xam ne liggéey bu rëy bu sell bu barkeel bi nga xam ne def nañ ko tey, loolu la Yàlla barkeel ba ndam li yëpp di juddu. Fa lillaahi alhamdu wa shukuru. Mu mel ne mbokk yaa ngi noonu di dugg ci biir di teeru ji sunu champion bi, tabaarakallah, di.
Di ñaan Yàlla mu barkeel yëpp, barke Alxuraanul Karim. Danañ ñëwaat ci kanam bu soobee Yàlla, incha Allahu taala. Ñu ngi fii ci aéroport bu Diass di teeru si Alxaaji Seex Dia. Mbokk yi, ba tey ñu ngi fii ci aéroport bu Diass. Gis ngeen ndongo yi, ñu ngi ni teeru si seen moromi ndongo. Tabaarakallah, muy lu taaru, lu rafet. Ñoom ñi ngi ci daara ji di jàng alxuraan, waaye seen mbokk mu newoon ci daara ji, jàngee fi, mokkalee fi, dem bitim réew jëm fa ndam, ñu déplacé wu ñëw ngir teertu si ko. Macha Allah, ñu ànd ak animation bi ak ndongo yi. Jigéen ñaa ngoogu, ñoom it ñu ngi ci daara ji, tabaarakallah. Ñëw leen, ñee nañ ñëw, nañ ñëw seen ginnaaw. Tabaarakallah, seen mbokk yaa ngi noonu.
Alxuraan rek moo mën a am li.
Waaw.
Alxuraan rek moo mën a am li.
Macha Allah.
Coupe du monde la Sénégal jël ci njàngum alxuraan. Loolu rëy na.
Macha Allah.
Ci kanamu Maroc, ci kanamu Égypte, Saoudia, boo demee nga xam ne Allahu akbar, takbir, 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 takbir.
Mi ngi noonu, Alaaj Seex yegsi na. Suñu champion baa ngoog, Alaaji Seex, champion baa ngoog.
Jërëjëf, jërëjëf Serigne Ibrahima Dia, Serigne Ibrahima Dia, jërëjëf. Takbir.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah, champion baa ngoog. Macha Allah.
Macha Allah, tey jotaay bi riis na.
Macha
Serigne daara yi bég nañ.
Macha Allah. Ah, mi ngi noonu, gan giñ doon teertu yegsi na, di Alxaaji Seex Dia, macha Allah, di ko ndokkeel, di ko félicité, di félicité sëriñ daaraam, ay waajuram ak mboolem soppe alquran yi. Macha Allah, macha Allah, macha Allah, macha Allah.
Nekk ci ruq yi di liggéey. Ba tey Yàlla jox la ndam lu rëy lii.
Ñu ngi fii ci aéroport bu Diass di teeru si Alaaji Seex Dia, concours bi nga xam ne moo amoon fële ca Dubaï, mu jël fa ñaareelu place ba. 63 réew, 63 pays ñoo dajaloo woon. Macha Allah, mu ñëw jël ndam li, loolu di lu sagu, macha Allah, di lu rafet. Ndeysaan, ndeysaan, jërëjëf. Lan moo waral yow mel na ne fii ngay liggéeyee, du tax nga dagg sa liggéey yëpp? Yàlla Yàlla kontaan. Xaaral ma ñëw, Alaaji Seex a ngi noonu, mi ngi noonu, Alaaji Seex Dia. Macha Allah. Waaw, moo jara teeru, moo jara sargal, moo jara tatagal. Macha Allah. Mi ngi noonu ñu dugal ci oto bi, tabarakallahu. Mi ngi noonu ñu dugal ci oto bi, macha Allah. Ñu war a dem ak moom nag fële ca maison bi nga xam ne Alxaaji Ablaye Dia moo ko tabax, tabaxal ko alxuraanu karim. Nga xam ne kër gi dañ koo sañci, waaye sañci koo ki ndam. Waaw, kër gu yees la gu Alaaji Ablaye Dia tabaxal daara, tabaxal ko alquran fële ca pont bu Kasoor la kër gi tollool, fi tolloog pont bu Kasoor, pont bu Kasoor Yaraax. Foofu la kër gi tollu. Foofu la kër googu démb lañ ko ubbi, démb lañ inauguré kër gi. Tey mu war a dem ca kër ga, incha Allah. Gis ngeen moromam yi ñëwoon ngir teertu si ko.
يا أهل القرآن، تنزيل الرحمن.
Kaay, na ñëw ci moromam yi tuuti, na ñëw tuuti, na ñëw tuuti fii, na ñëw ci moromam yi tuuti, na ñëw ci moromam yi tuuti, na ñëw, na ñëw tuuti.
Voilà, yàlla ñu ko Yàlla
Mi ngi nuyoog moromam yi, macha Allah. Pardon, ma ñëw, pardon. Pardon tuuti ñu jël ko, pardon. Puusal tuuti, puusal tuuti. Puusal tuuti, puusal tuuti ñu jël ko, jël ko.
Kii boo taxawee ne mën na jël, sinon kenn du jël dara te kenn du ko wane.
Pardon, pardon, may
Damay jël.
Kon fële la mbir yee gën a yaatoo. Bu demee ca daarul Quran la mbir ya di gën a yaatoo, incha Allah. Da doon nuyoog moromam yi, saafuwanteeg ñoom, nga xam ne ñoom it ñu ngi déplacé wu ñëw ngir teeru si seen naataango bi nga xam ne ñoo moom a bokk daara ji, tabarakallahu. Mi ngi noonu kon. Mi ngi noonu mbokk yi, seen mbokk Makhtar Sarr la woon fii ci aéroport bu Diass, ñëwoon ngir teertu si sunu champion bi di Alxaaji Cheikh Dia, fas yéene koo gunge ba ca kër gële ca Castor. Kër gi nekk ci Maris, zone Maris, waaye fi tolloo Castor, di kër goo xam ne démb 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 lañ koy inauguré. Alaaji Ablaye Dia tabax ko, nga xam ne terrain ba rek 120 million la ko jëndee, 120 millions lañ jëndee terrain ba, tabax dikkagul. Tabax terrain ba ba mu yegg, ne waa daara mu ngoog, lépp lu jëm ci wàllu formation sëriñ daara yi, lépp lu jëm ci wàllu daje alquran, liggéeyal daara, kër gaangoog yéenay borom, tabarakallahu. Kër googu nag lañ war a yóbbu sunu champion bi gannaaw bi mu jógee ko ci aéroport bi, ngir teeru ko fa, sargal ko, tatagal ko, incha Allah. Ba ca kanam, jërë ngeen jëf.